Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatu. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen nuyoo comme ni ngeen koy defee saa su nekk rek, di ànd ak site bi di Infos Rewmi. Tey nag ñu fas yéene dalal ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Mamadou Cissé Wadduha, di tradipraticien, xelam màcc ci wàllum pàcc ak li nga xamante ni moom mooy ay ñaan. Ñu fas yéene tey amal waxtaan jëmale ko ci njariñ askan wi. Nee naa sëñ bi nga xamante ni moom mooy El Hadji Modou Cissé Wadduha, nee naa la bu génnee rek askan wi dinañ ci am njariñ, dinañ ci am tamit jàngat bu mag bu nga xamante ni dinañ ko faral di amal ci seen wàllum yokkute. Dañ leen koy bàyyeel rek mu nuyoo ko mbokku téléspectateurs yi, bu ko defee ñu mën a xuus ak yéen dugg ci waxtaan wi. Sëriñ Wadduha, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ahusbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli. Subhanaka la hilma lana illa ma allamtana. Sëñ ma lay nu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu sëñ Omar mi si caméra bi, di nuyu équipe bu inforewmi.com yëpp, macha Allah. Di ñaan Yàlla yokk si kër ga xéewal, Yàlla yokk fa sutura ak barke. Nanu koy àddawoo rek, di ñaan fu kàddu àgg nu jàng Fatiha ak la jàppandi si xul huwallahu ahad, def ko hadiya si sallallahu alayhi wa sallam ak bépp néewu jullit boo xam ne ma nga bar sàq. Yàlla di gën a yeesal seen yërmande, di gën a yeesal seen njëggal. Di ñaanal suñuy kilifay diine, Yàlla di leen yokk di wéral, waaye Yàlla di yokk di guddal seeni fan. Suñuy kilifa yaada it, Yàlla kàtt na leen ba fa nu yéene yóbbu réew mi say xéewal nu mën ko fa àggale. Ñi tukki ñëpp it, Yàlla jàppandalal leen lanu uti si xéewal, Yàlla sàmm leen kër, sàmm leen àll, macha Allah. Way tawat yépp si barke Allahu safi, Yàlla woyofal seen yaram, moo xam tawati physique la muy yaram wala tawatu jamono te mooy ñàkk, ndax baraana tawat yoo xam ne laytaay ba yépp mooy poos bu woyof. Kon macha Allah, si barki Sattar, yal na Yàlla yokk sutura, yal na Yàlla yokk sutura si doomu aadama yépp, rawatina julliti àddina bépp, macha Allah. Di lay wax bismillah si daaray wadduha.org, comme ni nga ko waxee, di fas yéene déglu say laaj, di ñaan Yàlla lépp jaar fa mu daan jaar, te mooy lépp lu fi àddu rek doon lu Yàlla gërëm, macha Allah, sëñ ma lay.
Macha Allah, sëñ El Hadji Mamadou Wadduha, mu mel ni kàddu yi am na solo. Tey rek ñu fas yéene indi waxtaan jëmale ko ci li nga xamante ni mun nañ jàpp ne sax actualité la boo xoolee fii ci sunum réew, rawatina ci bitim réew, ndax bu njëkk koso nekkoon na kër yi xamante ni wala demukaay bu xamante ni bu njëkk nit ñi dañ ko daan muslu. Boo musee wax rek ñu ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mujj gi ñu dem ba léegi nit ñi def ko kër, buñ fa duggee tey suba ñu delluwaat fa. Tey ñu togg ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Modou Cissé, ñu bëggoon a xam tey ana yan tolof tolof wala yan gàllankoor la li nga xamante ni mooy kaso mën a def ci doomu aadama, ci wàllum gudd fanam, ci wàllum wërsëgam, wala ci wàllum leneen lu nga xamante ni xëy na xam nga ko ci te ñu bëggoon ngeen ni koy leeral.
Alhamdulilah, sëñ ma lay, comme ni nga ko waxee, barab la boo xam ne barabu nattuwaay la. Dinaa di wax ne ña fa nekk ñëpp génnul ñaar yi: koo xam ne dafa tooñ nu dugal ko fa, wala koo xam ne dañ ko tooñ dugal ko fa. Macha Allah, bu mu si mën a doon rek la jiitu muy nattu, nattu, macha Allah. Xam nga ki nga xam ne sëfoor la, mu ngeeg oto ay ati ati at, amaana 20 ans, 30 ans, benn suur mu yóbbu client, nu arrêté ba nu arrêté, vérifié, gis ne si otoom am na fa lu ñuy wax yamba te moom dugalu ko fa. Loola da nga koy jàppee ni comme nattu. Bu dee ko yoroon, macha Allah, munu kenn nangu ko moom, nu moomale ko ko, loola nattu la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu demee noonu. Dama si indi lu boobu misaal rek, mën nay doon nattu. Waaye ki nga xam ne macha Allah yitteem mooy li nga xam ne ñépp a ko bokk, mu déema jéem a def pexe nu mu ko moomalee boppam, loolu macha Allah, su ko si kaso dabe, barab la boo xam ne barabu yaruwaay la. Li sariya santaane nag si ku def yenn bàkkaar yi, yar yar la. Si misaal, xotti worma gor, xas gor, wala njaaloo, wala yu demee noonu. Noonu la amee si yoon loo xam ne ku ko def rek dañ ne lii luwaa la, soo defee lii li war na la si fekk. Lu mel ni yaa ngi dégg faux billet, muy loo xam ne dañ ne day daane économie. Xam nga lu ne ay milliards yi milliards la, nga xam ne macha Allah, amaana nit dund na 90 ans te mësula am lu xaaju milliard. Yow nu Nu lay tudd sa ay milliards faux billets. Loolu macha Allah, ku nu ko tuumaal rek, yar war naa tege sa kaw, te mooy yaru àddina. Macha Allah, muy ni nga ko waxee nag, barab boo xam ne kenn yéenewu ko kenn, jullit waru ko yéene doomu aadama, rawatina na ak jullit ni moom. Ndax macha Allah, barab la boo xam ne ku nu fa dégg rek amaana nu dëkkal la foo xam ne dëkkuwul, te barabu nattuwaay la. Mas naa dégg koo xam ne bi nu ko àttee ba pare dafa sant Yàlla ne mu ngi doog a rafet njortu si ne Yàlla jéggal na ko, ndax su dundoon ba faatu te duggul kaso, loolu dana dajeeg boromam, dajeeg goo xam ne mën na gën a metti. Kon kooku gëm na ne lii nu ko jenc faxas ay bàkkaar, faxasu bàkkaaram la. Baraana natt yoo xam ne macha Allah dinay faxas ay tilim tilim, mooy tax ngay gis koo xam ne yenn saa yi yaramam jagadi jagadi goo xam ne bu duy ko am tuuti liimaan, dana ko wóor ne dafa am lu tilimoon si moom, te ëllëg muy dajeeg boroomam, boroomam di ko fay mbugal mu set fii si àddina mooy gën. Kasa day am nag yenn saa yi ñoo xam ne kaso day faxas seeni tilim tilim.
Kàddu yi am na solo, wante nag jamono ji gis nañ coowal suuf ni mu mel fii ci diwaanu Sénégal, ba ñu ci bëri di ci indi xiiroo ak ŋaayoo, te gis nañ jamono ji ni suuf mel ak suuf ni nga xamante ni am na ko tolluwaay ci doomu aadama yi ak njaral gim leen xamante ni jaral na leen ko, ndaxte gis nañ ñu ci xëccoo, ñii di ci xeex, ñii di ci dem ba di ci demante yoon di ci am. Mooy gis nga wàllu kaso bi ñuy tudd rek fi mu toll nii, suuf si tamit mun na yóbbu ñu bëree bëri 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 ci lu demee noonu. Te jamono juñ toll nii gis nañ doomu aadama gàllankoor yi nga xamante ni dina ko faral di am bu wutee suuf ba am suuf ngir mu bëgg a tabax, day tabax sax xëy na ñi ci bëri duñ ko nettali, ñii duñ ko mujj, duñ ko talati. Ana tey ban jàngat nga ñu mën a indil ci mbir moomu la?
Alhamdulilah sëñ ma lay question bu ama am solo la, ndax Yàlla dafa dogal si ay dogalam nuy toog ak ay jaam yu bëree bëri, waaye bëri na si ñoo xam ne seen problème nangu ko amee si ba nu amee terrain ban valider leen ko. Bëri na lool ñoo xam ne macha Allah ba ni am terrain jancoon nañ seen compte, amoon na dara, amaana birigoon nañ 10 tonnes wala 15 tonnes, fa la seen lépp doxee taxaw. La koy waral nag mooy li ma doon wax rek ne suñu borom dafa bëri mbindeef, te fi nu toll nii Ndakaaru xatee, nga xam ne 30 ans si gannaaw fii ma dëkk muy Géejawaay, amaana la nga fi doon amee terrain léegi macha Allah xaw na doy waar. Noonu la demee si beneen côté bi, mooy tax dañuy wër di gëm ne suñu borom dafa bëri mbindeef, te dañoo ami dëkkandoo muy dëkkandoo yi jinne, te it nu ngi dëkk ñun, nu ngi ñun fu nekk it ñoom it kasaaka noonu la ñuy protéger seen bopp ba du ñuy bëgg lu leen di déranger. Mooy tax dinaa di wax ne gis place boo xam ne yàgg na lool te kenn mësu fa dëkk, mu njëkk a doon sa moomeel, néewu ma baaxul de, mais ku koy def war nga defaru bu baax a baax a baax, war nga defaru si baatin bu baax a baax a baax a baax, ndax amaana barab boobu am na ñoo xam ne ay mbindeef lan te seen moomeel la. Te nit nag boo bëggee jël alalam te ëpp loo ko doole, ëppoo koy pexe, mën naa dooni mbir. Mooy tax macha Allah mbiru suuf, moo xam foo bëgg a dëkk, moo xam foo bëgg a def sa entreprise, bu mu si mën a doon rek, bu fekkee yaa ko njëkk a sanc moom jar naa defaru bu baax a baax a baax a baax. Lu ko may rek amaana bu fekkee ne ñu am na yeneen mbindeefu Yàlla yu fa nekkoon te bëggun ku leen xatal, amaana mën nay xaw di doy waar sakka ko moom. Loolu moom macha Allah bëri na lool, bëri na it ñoo xam ne dinañ di jël kër commencé kurti kurti, bu ñu demee ba sa kanam nu xam ne xel lii nii doxut, nu sànni ko, maanaam jaay ko jaay gu jàppandi. Loolu lu jar di ndànku la. Boo gisee kër goo xam ne si misaal dañ ne 15 millions mooy valeur am, nit ñëw ne su ma sàmmee 7 millions jox la ko, bala nga siy dugg ndànkul, seet ko bu baax it, seet ko bu baax it macha Allah, ndax ñàkkul kooku di ko sànne am na lu mu fa yëg wala lu mu fa gis. Si misaal daal sunu borom dafa bëri mbindeef te nu ngi fu nekk. Population Sénégal 3 millions la woon ay at si gannaaw, léegi nu ngi si plus de 15 millions, 16 millions. Noonu la yeneen xeetu mbindeefu borom bi yokkoo fa tabarak la. Te ku si nekk da ngay bëgg a feex, da ngay bëgg a nekk nekk waaye boo xam ne bu ama am solo la. Mooy tax macha Allah te fu waay di sanc ñaare dana fa fekk ay garab, ñoom ñaare it seen garab doon seen palais, te ñaare la nga fay bëgg a def da nga naan lii lépp na fi jógee. Mooy tax baraana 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 entreprise yoo xam ne loolaay tax duy dem.
Ndax jox nañ leen fu yaatu foo xam ne bi macha Allah foog na ne mën nañ fa def lu nekk. Nu indi seeni ndaraan mu ñu maasale lépp, fekki la ka moomoon barab ba borom yi pexe la. Waxuma la caat, waxuma la maam jawaay, caat ma rek mën na leen a alak macha Allah. Yooyu yëpp it am na yoon yoo xam ne bii ku sa jaar rek mën nga sam tegtal yoo xam ne da nga seet nooy négocier ba nga xam ne macha Allah dinañ la gën a yaatal, wala ngeen dëkk dëkkuwaay bu rafet a rafet, sëñ ma lay.
Mel ni kàddu yi am na solo, waxtaan wi tamit xëy na am na solo. Dañuy bàyyi rek Serigne El Hadji Modou Cissé Wadduha mu daal di tàggatoo ak mbokku téléspectateur yi lay seetaan.
Alhamdulilah sëñ ma lay, macha Allah, kàddu yi lu si jub nu sante ko Yàlla, lu si safaanu nu jéggalu ko. Am na secret bu ñu wax karafiil, dinaa ko mayewaat macha Allah. Képp koo xam ne daje nga ak moom, jéema la fexe mu nekk si sa ñeenti koñi kër ak si digg bi. Waa karafil ñaan gu rëy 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 la macha Allah. Yàlla def na depuis 2011 def nañ ko si français ak alxuraan, ndax njariñ gu ñu xam ne am na ko macha Allah. Ndax comme nañ koy waxee, yéene bi mooy na ñëpp mucc, na ñëpp yokk, mooy tax lépp lu ñu xam ne suñu ko partagé dana dimbale doomu aadama yi, danañ ko def. May woon naa fii loo xam ne day dindi tooke si barab, te dinaa ko fàttaliwaat ngir ñi ko amul woon, te mooy barab boo am nga gas ba nga xam ne sa loxo mën nay dem ba si conc bi, nga jàng laa ilaha illallah muhammad rasulullah 12 000 fois. 12 000 fois nga koy jàng. Soo paree nga ëf sa pax ba suul si ndax Yàlla macha Allah lépp lu fa nekkoon si tooke, safaan ak gàllankoor, Yàlla mën na la koy dàqal. Bismillahi rahmaani rahim it ku ko mën 1111 da nga koy bind cinq fois. Quatre koñ yi bu si nekk nga def sa benn ak 15 lii la fi xureysin, si digg bi nga def si benn ak 15 lii la fi xureysin. Su dee looy tàmbali si kàttanu Yàlla, Yàlla mën na yombal àgg gi, naataange yi dana fa yomb. Lépp lu fa dëkkoon si safaane, si kàttanu Yàlla dina randatu macha Allah, wala dina la jàmmal si mbaaxu borom bi. Sëñ Malay, nu ngi santaat bu baax di gërëm. Lu safaanu si kàddu yi nu ngi koy jéggalu. Seen mbokk la Alxaaji Modou Cissé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah.